In good time. After the service at Holy Spirit in the late afternoon, the great procession that for many years everyone in Banjul has known about, and so many people join in. Everyone's welcome to join in and look in, look on, because Mary is highly regarded by all Christians and by our Muslim brothers and sisters. After the procession, of course, the usual very happy celebrations at various venues throughout Banjul. Now, we're going to introduce you to two members of the parish council from the cathedral.
My dear friends, you are watching a program coming to you from the Social Communications Unit of the Catholic Diocese of Banjul. And today we are going to be discussing about the Feast of the Assumption of Our Lady, Queen of Peace, Mary, in Banjul. And here with me in the studio are members from the Cathedral Parish, Auntie Sarah Goddard and Mr. Andrew John Njai. You're welcome to the program.
Thank you.
Thank you.
Let me begin with you, Mr. Andrew John. Briefly tell us how you intend to celebrate this year's feast.
Thank you, Matthew. This year, we're planning to organize this forthcoming Saint Mary, which is going to fall on the 15th of August, as you know, which is going to be on a Monday. The task force has gone through a lot of meetings, preparations in connection with the forthcoming Feast of Saint Mary. We definitely, it is our duty to see to it that we organize it to the best of our ability, because we are expecting a lot of people to come on board all over the Gambia, as far as Senegal too. We are expecting guests from Senegal, Thiès, Casamance, and elsewhere in Senegal. So the task force, as I rightly said, had put a lot in place, and we are expecting the people to come on board because there would be different types of programs. To begin with the High Mass at 10 o'clock a.m. in the morning, and then immediately after that, there would be a breakfast sale.
Okay, and you said you have some preparation put in place by your logistic committee.
Exactly.
Can you briefly tell us those preparations that you have put in place so far?
Anyway, we have different programs, as I said. Immediately after the High Mass, there would be a breakfast sale, which usually is organized by the Saint Cecilia Choir. After the breakfast sale, there would be a Vespers procession and benediction at the Cathedral of Our Lady of the Assumption, Hagan Street. And then immediately after that, there would be a display by the Gambia Army Band. And immediately after that, there would be also a sort of a fundraising at the hall, Pope John Paul II Hall, which the task force is going to be responsible. And we are assuring everybody that we will make them have a very enjoyable Saint Mary.
Great, Mr. Andrew. Let's engage our auntie here to tell us briefly how you intend to celebrate this feast of the Assumption Saint Mary, your parish feast in Wolof.
Baax na, jërëjëf. Ni ko suma raka waxee rek, André, Saint Marie du loo xam ne daf fi jombe, te du loo xam ne lu ees la, lu màgget lu ñoo dekkali la. Xanaa at mu nekk rek ñu gën koo yokka, gis fam gën a oyofee, ñu def foofu mu gën a digër. Li André wax digga la, ñu ngi yaakaar ay gan. Ñoom sax, ñoom ci baati Linguère toujours, ñoom boobu moom fokk waa Kees ci ñëw. Saint Marie nag, ñun ñoo ko tuddee Saint Marie ci olof, mooy feeti Mariama ba mu ekkate ko ca kaw asamaan. Ñu tuddee ko ci angale Feast of the Assumption of Our Lady. Assumption mooy ku éeg ci kaw, assume into heaven. In fact, suñ jàngu bi sax noonu la tudda, Our Lady of the Assumption. Soo feet bi du pour ne feeti Saint Marie rek la, du pour ne feeti Feast of the Assumption la, feeti cathédrale la, noonu la jàngu bi tudda. Mu ngi mel ni ñun at bu nekk dañoo ngénte. Ni mu ko waxee rek, dinañ def mees, mees ba dina xumba, dinay neex lool, ñëppay ñëw. Gannaaw mees ba, choir bu mag bi ñoo ooyee Saint Cecilia Ñoom it loolu seen aada la pour ndéewo yi. Bul kenn ndékki sa kër, xanaa nga eewu suba rek naan sa café mbaa sa tii mbaa sa mbor-mbor. Waaye ay grill yu yàppi mbaam yeeg, ay pepper soup yeeg, ay fufu ak soup yeeg, xale yi seen ebe yi yëpp ñoom André toppatoo nañ ko di task force, te moom it bokk na ci choir bi. Loolu la ñoo def. Su ko defee nag bëccëg ñu dem campement ca Holy Spirit, ñu enu suñu statue Mariama, di tagas, di woy, di wër ba ba ñoo jot ak police band nag. Xumbeel gi door nag, sabar yeeg yépp ca ngoon sa la ba guddi. Loolu la ñoo pare.
Ok, loolu rafet na, waaye xam nga rek ngénte balaa muy am foog ñu am ay yeneen préparation yoo xam ne foog ñu def ko. So léegi ma bëgg nga wax ñu nag ci gàttal lan ak lan ngeen jot a am si seen parish pour seen parish feast bi daal.
Ñoom task force bi, xam naa ne mbaam yi takka nañ ko ba pare. Xam nga gourmet catholique, feeti gourmet balaa moo neex, loo ko jox jox ca joxuloo ko mbaam xuux, yàppi mbaam. Mbaam ya takku nañ, mbaam yi ñoo togge ci mbaxal yi takku nañ, mbaam yi ñoo grill, grill moom dafa neex ba léegi doyeetul, mbaam yi ñoo grill takku na. Ñoom Mbacu ñu nga toppatoo seen beneen mbaxal, def ci jën, def ci yàppi mbaam. Fàttewuñ nag suñ mbokk yi du lekk yàppi mbaam de, na ngeen ñëw. Ndik weeri koor la, waaye na ngeen ñëw soo leen ndogee. Ganaari yaasa yaa nga fa, pepper soup yaa nga fa. Moom daal su fekkee ne affaire yi lekk la, lekk gu la riir, xale yi ñoom ay booli booli ebe, booli booli naan mbuuru, yëpp a nga fa. Naan yu sedda yaa nga fa, sàngara yaa nga fa, biiñ yaa nga fa. Ku lekk yàpp mbaam naan biiñ, yëpp pare na. Yëpp su dee lekka naan moom, gese dina ñëw, sabar dina ñëw, groupe Kumba ma binda leetar sax, groupe Kumba. Ñooy xale yi nga xam ne ñu ngi ci cooj bi, waaye Alaaji ñi ngi sax daaxaatu leen sabar. Moussa Mbuub daaxaatu leen sabar. Xale li groupe Kumba suñ tegee ci jàngu bi ñu woy, waaye suñ tegee ci mbedd mi pour féeca, yëpp pare nañ ko.
Loolu moom kay mbokk yi, bu kenn toog la ko wax. Waaye fu mu nekk léegi, ñu dellu back si suñ brother bi, Andrew. Do you have other activities apart from the ones you have just mentioned to me to mark your parish feast?
Yes, we have a lot in place, as Auntie Asira just said. In the evening, that one, it is ours. The parish council with the subcommittee of the parish council, we would host the guest in the evening, our guest in the evening rather. So there at the hall, we have, as Auntie Asira said, in the morning, we have also different types of food to be on sale, food and drinks, different varieties of food, just to keep the people company, because we are expecting a lot of people to come. So for that matter, we have got experience that last year everything sold out. So this time around, we are putting a lot more, just to make sure that anybody will not come and say, you know, I want something and then I cannot get it. So definitely we have a lot. Cold drinks, we're talking of different varieties of food will be also available. So we are urging and expecting that, as they did last year, they will do more than what they did last year, because hadn't been their support, we would not have thought of organizing it again. So we are hoping and then telling everyone to come on board and support the mother church.
Waaw, liñ doon wax rek mooy ni ko André waxee, Catholic Women Organisation, man member laa ci. Ñu ngi séntu ay gan yu jógee Casamance. Ñu ngi ñëw dimanche, nekk ak ñun, nekk ak ñun ci feet ji, ba feet ji jeex ñu dellu. Comme que daaw moom dañ jënda lekka yi ba ñëpp kontaan, dañoo war a duubal lekka yi. Na ñëpp ñëwaat. Yéen ci seen boppa, yéen mii maa ngi leen a oo, bul kenn des. GPI yëpp nañ tëj, bul kenn ndékki, bul kenn añ, bul kenn reer, yëpp dina doy. Sabar yaa ngi fa, dina xumba de, te dina dagan.
Soobee Yàlla dañ faa nekk te dañoo lekk te dañoo fecca.
Su neexee Yàlla.
Okay. Okay, finally, we almost come to the end of the interview. But then I will ask you, what would you like to tell our viewers here? I know they are watching this program, and I'm sure you have a final message to put to them concerning the Feast of the Assumption that is on Monday.
Yeah. Thank you once again. I would like to seize the opportunity to spread the message and then let everyone to try to spread the message Because we are expecting